Nag tey suñu jàngat dafa jëm ci une analyse pointue des audios dits fuités yi nga xam ni Baye Mbaye MC ak ñi mu àndal, donc moom la ñu nekk fan yi yëpp occuper la toile, te mën cee jaxase ndaw yu baree bari, mën cee jaxase it sénégalais yu baree bari bari. Te mu yell ñun, au nom de la vérité, au nom de la paix et de la stabilité de ce pays, ñu ciy indi suñu xalaat, di ci def analyse, di ko gaaral ñi nga xamante ni au moins des nañu ci sénégalais yi nga xam ne bëgg nañu dégg dëgg, aussi bëgg nañu lawal dëgg. Bu ngeen seetloo nag, chaque fois ñi nga xam ni boo waxee dëgg amuñu argument buñ ci teg, ay saaga lañ ciy teg. Ñun ñooñu taxuñoo wax. Mu mel ni dafa am audio bu am solo boo xamante ni dafa bàyyeekoo ci benn appel boo xamante ni ki nga xam ni wax nañ ni moo fuiteloo audio yi moo ci wax ak benn activiste bu ñu woowee Kayz Fof, ñoom ñaar via le téléphone. Donc ñu ciy wax. Man d'habitude damay wax ni ku may waxal rek di indi di leeral jullit ñi say xibaar, di leeral nit ñi, du moins dans leur ensemble, sénégalais yi dans leur ensemble, may leeral say xibaar ci ñoom. Damay bëgg xam yow mi wax yaay kan. Xam nga Kayz Fof, c'est-à-dire que moom wax naa leen démb kan mooy Baye Mbaye MC, wax naa leen fi nga xamante ni mi ngi tàmbali woon bëgg jiite Ansaaru Diin, wax yi mu wax ci benn jotaay nga wax weddi la nga wax, doon ñaan Aliou Sall kër, sottiwul, mu jéem a def chantage ci ay yu mel ni yi mu wax ak ay nit. Donc loolu sottiwul, mais mu wax seek benn activiste bu ñu woowee Kayz Fof. Kayz Fof mi ngi tudd Lansana Fofana, juddoo dëkk bee ñuy wax Jululum. Papaam tudd Umar Fofana. Papaam tudd Umar Fofana, nekkoon directeur école 2 bu Jululum. Donc li may wax, Kayz Fof bu ko déggee dina xam ni donc li may wax xam naa ko. Mu am aussi ci famille am loo xam ne dog dog la seen biir, maanaam mooy amoon na grand frère am bu ñu doon wax El Hadj Fofana bi nga xam dafa xaru woon foofu ci pont wu Jululum. Donc ndeysaan nekkoon koo xam ni ñi ma wax wax nañ ni ku bëggoon ndeysaan sootu Rahman la, bëggoon lool lool ay nga xam ni Yàlla dafay wax ni fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukaddibaani. Donc kooku dafa mujj xaru. Bokk na ci xibaar yi nga xam dañ ko bàyyeekoo, parce que nit ki wax, il faut nit ñi sénégalais yi xam kii wax kan la. Donc Kayz Fof aussi, papam kër gi mu dëkk, maanaam da koo nangu d'une manière arbitraire ci benn commerçant boo xamante ni mi ngi nekk foofu ci marché Diouroup, la ñu koy wax Mama Dian. Mama Dian moo tabax kër gi ba pare. Donc papa yi Kayz Fof ñëw par le faux, par la nébuleuse, ñëw daa teg loxo ci kër googu noonu. Donc ànd seeg ay quelques nit yoo xamante ñoom ñoo fa nekkoon. Donc loolu mooy li nga xam ni bëgg naa ko wax ci Kayz Fof, parce que nit biy wax da ngay xam kii wax kan la. Donc Kayz Fof ñëpp xamoon ko, mu nekkoon fecckatu rap, doon amee bac lycée Diouloulou, doon jàngee UGB, li jënti fa prescription, dem taxaw fee bitim réew, am ay relation ak ki nga xamante ni moom mooy Kourouma Sané, dëkkandoo ak ki nga xam ne aussi moom mooy Salif Sadio. Donc parce que ku xaw ku wax Diouloulou di nga xam ni donc soriantewul lool ak Sileti ak yeneen dëkk yi nga xamante ni ay communauté rurale lañ yu wër Diouloulou, te Salif Sadio dëkk foofu. Sileti aussi fa papay Ousmane Sonko nekkoon wala maamam. Waxoon naa leen keroog li nga xamante moom moo fa amoon ci ay dogal. Donc loolu mooy li nga xam ni moom mooy kenn ki Baye Mbaye MC doon waxal. Maintenant loolu mooy ñi doon wax. Maintenant mu dugg ci lañ doon wax. Liñ doon wax, dama leen di bàyyi tegal leen audio après. Donc ma ñëw ci li nga xamante moom mooy analyse yi nga xam ni dañ koy def. Mu bëgg nag ñi nga xam ni bëgg nañ dégg dëgg ñu déglu bu baax a baax, ñu defandoo analyse audio yi.
Maa xam li nga xam ne mooy juge bi.
Waaw.
Xaw ma procureur bi fu mu nekk nii ku ko remplacer, xaw ma ko, ma wax leen ko encore ñu dégg ko.
Waaw.
Adji Sarr nee na.
Waaw.
Booy bii sant Mbay.
Waaw.
Moo ñëw wax ko na ko dégg nga dem ci Mamour Diallo na ko sama xarit bu jigéen bi daal am na benn layga dafay ñëw di nekk ak moom rek, tudd sax tur Sonko, dafa ne ko leen dara la wax ci audio léegi la dafay ñëw di ko seq ak moom rek. Mu ne bañ ko defee ñu oo ko ne ko léegi dañoo bëgg nga dem utal ñu menu yoo menu yoo xam nga ko.
Waaw.
Donc dama leen dellowaatal ngeen dégluwaat bu baax, yéen ñi bàqoo ay audio, dama bëgg ngeen déglu bu baax li Baye Mbaye MC wax. Après donc ñu ñëw ak yéen.
Bii sant Mbay.
Waaw.
Moo ñëw wax ko na ko dégg nga dem ci Mamour Diallo na ko sama xarit bu jigéen bi daal am na benn layga dafay ñëw di nekk ak moom rek, tudd sax tur Sonko, dafa ne ko leen dara la wax ci audio léegi la dafay ñëw di ko seq ak moom rek. Mu ne bañ ko defee ñu oo ko ne ko léegi dañoo bëgg nga dem utal ñu menu yoo menu yoo xam nga ko.
Waaw.
Éjaculation lañ soxla.
Waaw.
Mu ne leen est
Donc Dégg ngeen clairement Baye Mbaye MC di wax ak Kayz Fof ne ko Ahmed Sidi Mbaye, Adji Sarr moo wax Baye Mbaye MC ne ko Ahmed Sidi Mbaye moo wax Mamour Diallo ne ko le gars là, nee na sax du tudd turu Sonko, mais le gars là la wax, day ñëw sama xarit bi fi muy liggéey di ko séq ak moom, maanaam di am ak moom relation sexuelle. Donc ñu woo Adji Sarr ne ko dañu bëgg nga wutal ñu maniyo. Donc ci wax bii ñu wax nii, Baye Mbaye MC moo ko wax. Ça prouve une chose. Li mu prouvé mooy avant, donc avant Ahmed Sidi Mbaye, avant Mamour Diallo, si vos thèses sont avérées, donc Ousmane Sonko daan na ñëw di séq ak Adji Sarr relation sexuelle, parce que c'est ce que Baye Mbaye MC a dit, que ni le gars là, sama xarit bu jigéen bi nee na dafay ñëw fi nga muy liggéeyee di séq ak moom ay relation sexuelle. Ahmed Sidi Mbaye, ndax lii mu wax, nu mu tudd sax, comment dirais-je, Mamour Diallo, ndax Mamour rek la ko wax? Non, il l'a aussi dit au gendarme Touré. À la question du gendarme Touré, moom mooy deuxième audition bi nga xam ne auditionné nañ ko Ahmed Sidi Mbaye le 4 février 2021 à 16h46 minutes. Ci la gendarme Touré laaj Ahmed Sidi Mbaye dans sa question 2: lorsque Adji Sarr vous a raconté qu'elle a été abusée par Ousmane Sonko, comment a-t-elle décrit ce qu'elle a appelé abusé? Maanaam gendarme Touré moo laaj Ahmed Sidi Mbaye ne ko bala sa xarit bu jigéen bi laajee ne waxee ne la maanaam Ousmane Sonko day séq ak moom, di ko forcer di séq ak moom, lan la woowee forcer di séq ak moom? Ahmed Sidi Mbaye tontu ko ne ko elle m'a expliqué que le gars, gis ngeen, le gars ñëwaat na fi pour vous dire que ni maanaam cohérence am na ci ay waxu Ahmed Sidi Mbaye. Dañ ko wax, moom it mu utiliser lañ ko wax dal ci kaw Ousmane Sonko, parce que tout simplement la tax dañ dina ci ñëw. Donc ba muy tontu dafa ne elle m'a expliqué que le gars avait deux armes et que depuis le départ Ousmane Sonko lui a fait comprendre que ce qui se passe ici n'est pas à divulguer. Elle dit avoir été menacée par ce dernier qui l'a contrainte à faire des rapports sexuels avec elle. Voilà ce que Ahmed Sidi a expliqué au gendarme. Mu ne gendarme bi, ba mu gendarme ba mu ko laajee laaj bi ma leen wax ni, daf ko ne Adji Sarr daf ma expliqué ne ma le gars, le gars mooy Sonko, donc dafa yor ñaari fetal. Donc ca depuis ca tàmbali ba mu commencé, Adji Sarr tàmbali faa liggéey, Ousmane Sonko violé woon ko. Daf ko ne lii xew fii ci biir salon de massage bi nekkul lu ñuy nettali muy génn ci biti. Donc nee na Adji Sarr ne ko da ko menacé, Ousmane Sonko daf ko menacé di ko forcer mu séq ak moom. Bu ngeen dégloo lii Baye Mbaye MC wax, donc mooy firnde ni donc avant ñoom li ñuy wooyee complot, Ousmane Sonko se rendait à Sweet Beauté di séq ak Adji Sarr ay relations sexuelles, parce que Baye Mbaye MC moo ko wax. Ma mayaat leen ngeen dégluwaat ko bu baax a baax. Baye Mbaye MC moo ko wax, parce que dëkk bi loo wax rek ñu ne la sos laak yu demee noonu, mais li may wax nii, Baye Mbaye MC moo ko wax.
Diallo na ko sama xarit bu jigéen bi daal am na benn layga dafay ñëw di nekk ak moom rek, tudd sax turu Sonko, dafa ne ko layga la wax.
Donc dafa ne le gars dafay ñëw di séq ak moom. Donc avant que Sidi Ahmed Mbaye di entrer en jeu, avant que Adji Sarr di wax, avant que ngeen di wax naan Mamour Diallo def na nangam ak sàngam, donc Ousmane Sonko daan na séq ak Adji Sarr. Donc mbiru séq donc am na, mbiru séq donc am na. Donc c'est clair et établi que mbiru séq am na. Donc beneen bi maanaam mooy bu fekkee ni dañ la comploter, wax naa ko chaque jour, laaj la li nga xamante ni moom mooy maniyu, parce que ñoom li ñu ko laaj moom mooy maniyu. Ma bàyyi la ngeen continuer.
Voilà, dafay ñëw di ko seq ak moom rek. Mu ne bañ ko defee, ñu oo ko ne ko léegi dañoo bëgg nga dem utal ñu mën a yoo mën yoo xam nga ko.
Waaw.
Éjaculation. Lañ soxla.
Waaw.
Donc ñoom ñu ne ko donc dañu bëgg nga séq ak ñoom, nga séq, maanaam nga indil ñu maniyu Ousmane Sonko. Mbokki internet yi, xam nga donc li ngeen di wooyee complot mooy Ahmed Sidi Mbaye woo na Mamour Diallo ne ko waa ji day séq ak Adji Sarr, donc nañ ko comploter, nañ ko comploter, donc weer ko. Mais li ñu yónni Adji Sarr lan la? Maniyu lañ ko yónni, éjaculation lañ ko yónni. Éjaculation moom dama leen ko waxoon ca tàmbali ba, mu bëgg nit ñi di bàyyi xel ci li may wax ci massage sensuel complet.
Ci li nga xamante ni moom mooy complet bi, mooy maanaam dañ lay maase ba keroog sa man yu di génn. Noo koy defee mooy maanaam soit, ngeen baal ma ci wax ji, weeru koor lañ nekk, mais dañuy leeral, soit ñu sucé la, maanaam xale bu jigéen bi jël gémmiñam def ko sa awra ba keroog man yu di génn, wala nga séq ak moom. Mais tout laisse à croire ci PV yi nga xamante ni am na fi, mooy waxoon ngeen ni Adji Sarr waxoon na Aïssata Ba na génn, bàyyi leen ñoom ñaar, Ousmane Sonko ak Adji Sarr, wéet fa. La fa wéet nag maintenant, Baye Mbaye MC dina si ñëwaat gën a leeral, wax ne ni moom mi wax ne Adji Sarr li mu nekk yëpp ay fen la, moom dina ñëwaat gën a leeral.
Mu ne leen: est-ce que yéen ay nit ngeen? Parce que man du ma dox ci fen, amul benn mbindeef bu ma jaral may dox ci fen, cinquantement nag fen boo xam ni àddina yëpp 14 dee ci ñooñu ñëpp, ku ci amoon mbokk bu dee doo waxee nii.
Dëgg la.
Da ngay bëgg mu leer.
Waaw.
Nañ waxante dëgg, seytaane gi nañ ko bàyyi. Man de su ma ci amoon doom nii tey ma xam ko, dama ciy rayante. Man waxuma leen ba léegi ne Adji Sarr la de, Adji Sarr moo ma nettali nuñ tëggee complot. Loolu la ma nettali, waaye waxuma ba léegi ne Sonko def naa defut. Loolu yëpp ñu may toppee bëgg ma ko wax, man sama yoon def naa defut li ma.
Dégg ngeen, moom nee na Adji Sarr nee na ko li mu nekk yépp ay fen la, mais Baye Mbaye MC moo wax ni donc moom leeru ko ndax Sonko def na wala deful, ndax Sonko violé na wala violé wul, ndax Sonko am na rapport sexuel wala amul rapport sexuel. C'est clair et net. Baye Mbaye mooy wax, Baye Mbaye MC, du samay wax.
Sonko def naa defut, loolu yëpp ñu tëggee complot. Loolu la ma nettali, waaye waxuma ba léegi ne Sonko def naa defut. Loolu yëpp ñu may toppee bëgg ma ko wax, man sama yoon def naa defut li ma.
Dégg ngeen, te moo waxoon barki démb ne bu fekkee da nga bëgg wax ne Adji Sarr li mu nekk yëpp ay fen la, donc war na la leer ni, parce que fen gi mooy war a nekk lan? Mooy Adji Sarr séq na ak Ousmane Sonko rapport sexuel, la mu séq ak moom viol la ou bien rapport consenti, parce que wax ji yëpp loolu la. Tribunal àttewul li ngeen di wax. Tribunal li muy àtte mooy ndax Adji Sarr séq na ak Ousmane Sonko rapport sexuel, ndax rapport sexuel yi ñu séq c'est consenti ou bien viol la. Dans ce cas de figure, ñoom ñaar ñoo koy lay. Ousmane lay ne du rapport forcé, Adji Sarr lay ne rapport forcé la. Li ngeen di wax ni yëpp amul njëriñ. Donc Baye Mbaye MC boppam moo wax ni dara leeru ko ci. Beneen bi nga xamante ni bëgg naa ko leeralal ñi nga xamante ni, donc bëgg naa ko leeral ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñiy déglu, mooy que dégg ngeen Pape Alé Niang aussi daal di wax ni Sweet Beauté bëri na. Dégg ngeen Mollah Morgun wax ni Bougane Gueye Dany daan dem Sweet Beauté dafa def naka sa dut noonu. Pape Alé Niang wax ni dafa bëri autorités yi doon dem Sweet Beauté di ci wax lu mel noonu. Donc ginnaaw bi ma leen indi leen ci audio yi jiitu nii ne donc rapport sexuel moom am naam amut, li ñuy lijjanti léegi mooy ndax rapport sexuel ba viol la wala consenti. Loolu tribunal loolu lay régler. Wax naa leen léegi nu mu tudd sax incohérence yi am ci discours Baye Mbaye MC ak ki mu ko séqal. Maintenant maa ngi ñëw léegi ci nu mu tudd Mollah Morgun ak Pape Alé Niang. Mollah Morgun dafa tuumaal ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany da doon dem Sweet Beauté di fa sëy ak Adji Sarr. Donc tey jii Pape Alé Niang nee na bëri na autorité yoo xamante ni, yem leen sax la wax, yem leen, bu ngeen yemul nañ wax ne bëri na autorité yoo xamante dañu doon dem di séq ak nu mu tudd sax xale yu jigéen ñi foofu noonu ci biir Sweet Beauté. Donc loolu lan lay étayer encore une nouvelle fois? Day étayer ni tamit au-delà de Ousmane Sonko, li ñuy toppee Ndeye Khady Ndiaye muy proxénétisme, incitation à la débauche, complicité de viol ak diffusion image obscène. Donc loolu dëgg la. Donc day ñëw leeral ni Ousmane Sonko demul woon ci salon de massage. Day ñëw leeral ni Ndeye Khady Ndiaye offrirul ay massage thérapeutique. Li muy leeral mooy li ñu doon wax bis bu nekk, mooy salon Sweet Beauté Spa lupanar la. Lupanar la boo xamante ni ki ko doon yor moom mooy Ndeye Khady Ndiaye, jëloon ay xale yu ndaw tëj leen ci biir di leen jaay ay xale yu góor. Donc ak lu ngeen mën a wax ci audio yi maintenant, sénégalais moo mel noo xam ne dina dégg audio, dégg audio fuité, audio fuité, audio fuité, du bàyyi xel, mais mot bi lay gën a bàyyi xel que discours bi ne ci biir. Ñun nag mot bi suñu yoon newu ci, fuité ou pas, c'est pas notre problème. Ce que nous avons à faire mooy ñun, à chaque fois que besoin est, ñun dañuy ñëw indi analyse, jébbal ko ñi nga xamante ñoom ñooy ñiy leeral. Ma bëgg tëjee sama wax ni sénégalais yi ña doon wax ñëpp, tey jii dégg ngeen ne Cheikh Omar Diagne a été déféré au parquet. Cheikh Omar Diagne dafay tuumaloon ki nga xamante mooy maître Djibril War, Ca seen Ànd Sàmm Jikko Yi ne Djibril War dafa bokk ci député yi nga xamante ni dañuy def promotion góor jigéen, muy PGA. Donc kooku yóbbu na ko ci yoon. Joxoon nañ ko une semaine pour bu indi ay preuve, amul preuve. Tey jii ña ngi koy defeere mu dem ci procureur taxaw. Bu fekkee ni dañ ko war a jàllale, mu dem Rëbës. Fekkee dañ koy war a teg ay alamaan, mu teg koy alamaan. Mais sikki sàkk amul ci ne wax jama doon wax yëpp ay nar la, ay duural doomu aadama la, ay duural doomu aadama la. Beneen bi mooy, je pense bien que ni maa ngi nuyuwaale sama sœur Mati Fall, Mati Trois Pommes. Et je pense bien que ni beneen journal bi nga xam mooy Babacar Touré Kewoulo, à partir du 22, te li may wax, Babacar Touré bu ko déggee dina xam li may wax, Mati Fall xam ne li may wax, ñaara xam, ñett xamuñu. Donc Babacar Kewoulo, am nga procès. Sa procès bu paree le 22, ñu ñëw wax Sénégalais yi fen yi nga nekkee Sénégal. Am nga procès, waxoo ko Sénégalais yi nag, ñun yëg nañ ko, xam nañ ko, téye document yëpp nag mi ngi suñu mail. Mais dañuy xaar rek procès bi jàll le 21. Bu soobee Yàlla, le 22 ñu ñëw leeralal Sénégalais yi kan mooy Babacar Touré ak fen yi nga xam def na ko, fen ko ak fit bu dëgër ba kooku plainte ko, mu daw di daw. Donc tey jii nii, donc le 22 incha Allah, dinañ ñëw ci wax ji ni mu demee ba kooku plainte kooku, la mu fen ak fen yi mu jot a fen yëpp. Donc yëpp nañ ko leer, dinañ leen ko leeral. Donc prenez votre temps pour mentir, ne serait-ce qu'une année, nous nous mettrons toujours moins de 20 minutes pour enlever vos mensonges de la place publique. Ñu sant leen bu baax a baax, gërëm leen. Seen mbokk, seen xarit Bah Diakhaté, activiste républicain, di sant tous les activistes républicains, di sant waa Bloc des républicains, di sant maanaam Sàmm Jàmmi Réew Mi, di sant aussi Suñu Réew Kenn Du Ko Taal. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.